Comme ñoom loolu la ñuy woowee sax bipolaire, mooy nit koo xam ni moom mun na la wax dëgg bu dëgg jotee, waaye mun na laa tàccu bu tàccu jotee. Loolu moom ñun góorgóorlu nañ ba différencier wu trop ak sénégalais yi ni ñuy defee. Ñoom dañoo jàpp ni koy tagg rek da nga war a tagg di ko tagg. Njaga Caam mu yaa gën, yow sa yaay mooy ab sa joxaane, sa maam mooy Mor Joor, moom moo nangam, moo rey nangam. Njaga Caam def lu jaaruwul, waroo ko ko wax quoi, nga wax ko yow ii non pourtant taggoon na Njaga de, waru ko ko nag déedéet, da nga koy noo ko taggoon démb mu def lu jaaruwul nga wax ko ko. Loolu ñun Yàlla dimbale nañu ci ba ñu différent ak sénégalais yi ni ñuy comporté woo ñoom ni ñu mel. Maanaam koy tagg rek tagg ko ba yowmal xiyam. Loolu kenn amu ko ci man, kenn réussir gu ko ci man. Bu ma la waree tagg dama lay tagg, bu ma la waree wax dëgg dama la koy wax. Man noonu laa mel. Bu dee loolu mooy vaar nag moom mun am naa 10 milliards de vaar, milliards de vaar, parce que képp ku ma àndal ci dëgg laa ànd ak yow. Naan kii bugg ko, noonu laay doxee te ñaanu ma ko changé. Kon man nekkuma ci populisme, nekkuma ci wut lu neex nit yi, nekkuma ci. Je préfère être seul et dans la vérité que ànd accompagner des faux, des faux, des ignorants. Man doxuma ci loolu. Ku may féliciter rek dama lay féliciter ci dëgg. Noonu laay doxee ñëpp. Kon di ko résumer li Sonko wax discours am tey jii, je suis 200% d'accord et comme c'est comme ça, c'est à féliciter, c'est honorifique. Discours historique la def tey devant des présidents, formidable, à encourager, à féliciter. Li ñu def Pape Malick Ndour du dëgg ci yoon, dañ koo salfaañe akam ak yelleefam. Police warul doxee noonu ci ay ordre illégal, jaayum doole, sañ-sañ war na jeex ci réew mi. Injustice lañ teg Pape Malick Ndour, du dëgg du yoon, dinañ ko xeex ba jusqu'à l'extinction du soleil. Dañ ko tooñ, toññarti ko, banditisme d'état lañ ko fa woon, te du dëgg du yoon. Kon ku ci nekk boo nekkee ci dëgg nañ la yaa ngi ci dëgg, ak noonu ñu jege-jege boo nekkee ci faux nañ la yaa ngi ci faux. Te noonu ñu lay waxee yaa ngi ci dëgg, noonu la ñu osé jàkkaarloo ne li nga nekk du dëgg du yoon. Ni police bi doxalee du dëgg du yoon. Ci l'affaire Pape Malick Ndour du dëgg du yoon. Accusation kese warul tax nga bàyyi ba nit yi ngay def mel ni ko yorul nguur, nit yi dañuy ñëw ba aéroport nga leen di notifier, wala nga leen di notifier di leen jël di yóbbu, di wut ay lay, di xool noo def, di woote fii par ci par là, di ñàkkal fayda ak ñàkkal solo suñuy agent ak suñuy policier ak suñuy homme de tenue. Jéem leen a màgg, jéem leen a développé réew mi, jéem leen a fexe mel ni ay France ak yeneen dëkk yi développé wu. Jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen a génn ci turu boobu ngeen nekk, jéem leen génn ci lëndëm googu ngeen nekk, jéem leen génn ci naxante boobu ngeen nekk, jéem leen génn ci bugg a satisfaire société bu ngeen créé bu hypocrite, ñuy fenante fanatisme. Génn leen ci loolu, génn leen ci loolu, du leen jëmale kanam, da leen di tardeloo. Bu boobaa fukki nit day gas, fukki nit di suul, vous restez entre vous di fenante ka naxante entre vous ba xëy dee. Mais doolu mus a gis développement. Yoon bu ngeen taxaw, yoon boobu du yoonu développement, yoonu sànkute la, yoonu coono la, yoonu yàqute la. Même s'il doit répondre à ses actes, am na àq ak yelleef, doo ko salfaañe. Même un criminel am na àq ak yelleef, raykatu nit sax am na àq ak yelleef. Fii ci monde bi lañ nekk, dafa am droit. Nit ku nekk am nga droit, sàcckat bi sax am na droit. Hors la loi bi am na droit. Il doit répondre à ses actes. Ci kaw yow nga répondre à tes actes, parce que munoo salfaañee yow sa bopp. Qui doit répondre à lan mooy ses actes yow? Il doit répondre à ses actes. Da nga koy jàppee fu la neex, da nga koy fekk ci mbedd bi rek poñe, hey viens, tu dois répondre à tes actes. Mais yow li nga def nag, yow sa bopp bandi nga, parce que du si mbedd mi nga koy téye poñe koy génn ko ne ko tu dois répondre à tes actes. Yow sax bandi nga yow. Bu yoon jaaree yoon, yow sa bopp dañ la war a nokk ci kaso bi yow, parce que ni nga ko doxalee bandi nga yow. Bandi du faj bandi, kuy réew du yar ku réew, bandi du faj bandi.
Bandi du ate bandi. Ku yiw di jaarale yoon, respect ak yelleefu doomu aadama bi moo war a mettre quelqu'un ci yoon. Ni policiers yi doxalee banditisme la. Dañoo salfaañe àq ak yelleefam, même s'il doit répondre à ses actes. Parce que yow mi koy wax dafa war a répondre à tes actes, da nga war a yar. Mais ñun suñu homme de tenue yi dañ la am nu ñu leen formaté. Pour ñu ñëw wax la yar sax coono la. Chaque jour dañ lay jéem a toroxal. Chaque jour dañ lay jéem a manquer respect. Chaque jour dañ lay won ni tekki woo dara. Chaque jour. Chaque jour. Kon nag gars yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Peace and love. And I'm out.